Màcc na jëm ci wàllum politique, jot nañ cee wax, comme ku ci mel ni ni nga ko gisee ci xëtu yéenekaay bi di Temps mooy Quotidien, moo di Abdou Khadre Sanogo, moom mi jàpp ne euphorie bi ni mel lu baree bari mën na ko indi comme wàllum naissance ci wàllum communion, mën a amal tam Macky Sall beneen taxanin bu yees. Ñeneen tamit jëmay analyse politique jàpp ne mën na nekk benn opportunité pour Macky Sall mu dal di ci tiire wu pour amaat beneen engagement bu yees boo xam ne day indi benn déggoo digganteem ak jeunesse sénégalaise.
Wax Macky Sall la ñuy jàngat woon, man de jeunesse bi laa bëggoon a jàngat. Lu muy wund rek mooy xamuñu luñ bëgg comme d'habitude. Loolu kese la. Point barre. Man sama xalaat mooy problème bi du Macky Sall de, problème bi du Macky Sall moo defaat lu garaaw wala lu yéeme, parce que ma jëlaat exemple ci menuisier yi, comme samay goro lañ. Buñ la fayee nga defar table banc, ni ko aw bi waxee woon ci way wa, nga defar table, loolu lu ci garaaw? Donc Macky Sall dañ ko fi teg pour muy def Léegi nag jeunesse bi bu demee, bu fekkee lii dong lu mu war a def ci président de la République en 10 ans, lii moo tax ñu war koo topp.
pour muy liggéey.
C'est parce que xamuñu luñ bëgg ba léegi.
En tout cas ñu ngi koy tagg tagg yu metti, te man li ma si jaaxal, dund bi tey la gën a cher. Boo yóbboo sa 2000 marché, benn kii nga fay am kilo ceeb, boo moytuwul jën doo ko am, dara doo ko am. Mais tay ñu ngi koy tagg rek, Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla dooli sutura.
Bon, man de sama jàngat par rapport à cela, c'est juste que aussi il faut que ñu bàyyi xel ni réew mi dafa tolloon ci jamono ju nga xamante ne ni le président Macky Sall ak la jeunesse sénégalaise dañu soxla woon réconciliation, maanaam ab juboo.
Déggoo.
Waaw, ak déggoo ak juboo, ginnaaw bi nga xamante ne ni am na ay événement yu nga xamante ne ni ay événement déclencheur la, maanaam événement mars yi nekkoon événement yu nga xamante ne nii jeunesse bu réew Sénégal profité woon nañ ci prox ndollu ci ngir woon le président Macky Sall que ne vraiment sonn nañ ci gouvernement am, parce que gisuñ seen bopp benn yoon ci dara nag, mu di ci xëy, mu di ci condition yu baax, mais également ci loisir ak divertissement. Parce que bu ñu fàtte ni Sénégal dem nañ ba jamono ju nga xam te ni amuñ benn stade bu nga xam te ne nii danañ fa tase, ndaw ñi danañ fa tase ngir football, ngir passer du moment. Te loolu dafa nekk lu nga xam te ne nii dafa bokk ci àdduna, dafa bokk ci dundinu doomi aadama. Loolu ñu demoon ba rafle ko complètement, suñu stade yëpp yi yàqu, yi ñu tëj ko, tout ça mu nekk lu nga xam te ne nii andi woon na blocage ci jeunesse bi. Ñu dem ba benn moment aussi Covid 19 bi ñëw, ñu tëj ndaw ñi, génnuñu, amuñ benn épanouissement et tout, liberté bi des. Donc loolu yëpp nekkoon ay facteurs yu nga xam te ne nii taxoon na ba ndaw ñi am benn mere bu nga xam te ne nii mere woon nañ ko le président Macky Sall. Maintenant nag ñu dem ci jamono pour li nga xam moom moo nekk Coupe d'Afrique bi, nekk élément bu nga xam te ne mën naa ne déclencheur la ci wàllum réconciliation nation Sénégal, li nga xam moom la ñu bokk muy nation bi. Parce que aussi football moom moo mën lépp. Football moo tax ba kujje politique gi, ñi nga xam te ne ñoo gënoon a ŋàññi le président Macky Sall, ñi ko gënoon a sonal, wuy ji ko ci appel bi nga xam te ni defoon nañ ko. Mu nekk lu nga xam te ni lu ñu bëri rafetlu la, ñu bëri vraiment saluer cette initiative là ak xam ne vraiment Sénégal léegi lu ñu war a mën a gën a jiital moo di la nation sénégalaise, ak mais également li nga xam te ni moom moo nekk suñu drapeau réew. Drapeau réew boobu noonu, Coupe d'Afrique moom moo tax ñu bëri gën kaa jëmmaat, xam ne Sénégal, bien vrai que ay divergence ci wàllum politique am na, ci wàllum gis-gis, ci wàllum opposition, mais li ëpp solo mooy le Sénégal. Moo tax ñun ñëpp ñu tourner autour de l'essentiel. Jamono ji ñu toll nii, ñu gis le président Macky Sall aussi mu ngi ciy góorgóorlu, ndax bu ñu bëri li ñu doon gis mooy lu bëri da doon boddi benn pàcc ci askan wi, moo xam pouvoir bi, moo xam ñenn ñi nga xam ne jàpp na, moo xam opposition, moo xam ñi nga xam ne dañ ko doon critiquer, ñi bokk ci société civile bi ak lenn. Mais depuis bi nga xam te ni gis nañ Coupe d'Afrique bi am na, gis nañ benn démarche bu bees ci le président Macky Sall. Donc loolu man dama jàpp ne élément bu nga xam te nii la lu am solo la. Te Sénégal aussi dañoo bëgg football, dañoo bëgg sport, surtout ndaw ñi. Donc nga leen nga bëgg daagaan seen bànneex wala nga bëgg leen xëcc, nga teg lu mel ne stade bi nga xam ne moom moo nekk stade bu Diamniadio. Donte ne man jàpp naa ne à l'heure actuelle Sénégal war na am 10 yu mel ni stade bi nga xam ne moom moo am Diamniadio. Donc retard la ci man ñu toog ba heure bi di am ay benn stade bu toll niveau bi nga xam ne moom la ñu am. Donc loolu aussi dafay rek nekk lu nga xam te nii lu war a mën a inciter génération bi war a ñëw wala gouvernement bi war a ñëw ëllëg dans le futur, ñu xam ne am na lu nga xam te ni mu ngi leen di xaar, muy liggéey ngir quand même Sénégalais yi di kontaan. Parce que ak nu mu gars yi mën a critiquer critiquer, boo liggéeyee gars yi ne félicitation. Donte ne am na nag ñuy soxor, donte ne am na ñu nga xam ne bu Yàlla sax dañuy critiquer, mais lu ñu la critiquer critiquer, boo defee lu baax gars yi daañu ci wax.
TER bi ñu ngi ko doon xalab, lu nekk lañ ciy wax, mais ñu ci gën a bëri, ñi ko gënoon mën a xalab, bu ñu demee ba dugg ci TER bi, dañaan loo xalab xalab xalab, mais boo duggee ci TER bi dem diggante Diamniadio ak Dakar ci benn intervalle 10 minutes wala 15 minutes, nga xam ne waa ji kat, wax dëgg fa Yàlla, xaalis bu bëri bu ñu ci dugal bëri na, mais nag vraiment am na satisfaction bu nga xam te ni Sénégalais am nañ ko ci. Ak lu ca mënti am, Sénégalais nañu xamaat ni ak lu mu fa mënti demee, Sénégal moom moo jiitu, Sénégal moom moo ëpp. Te infrastructure yi ñuy teg ak lépp lu ñuy teg, ñun ñoo ko moom, ndax suñu koppar lañ koy jëlee. Te ñi nga xam ne ñoom lañ fi teg aussi ñu koy def, loolu moo nekkoon seen mission, loolu lañ leen fi tegoon. Mu rejoindre Ahmed ci li nga xam ne moom la, ndax nit ki boo ko santee liggéeyal mu liggéeyal la, c'est bien nga ne ko jaajëf, mais aussi waroo ko jël comme benn héros wala ku nga xam te ne aussi dafa def lu extraordinaire, parce que loolu moom moo nekkoon mission.
Bon, waaw, c'est pas question de héros, mais bon, ku gis nañ tamit ne na ngi te des fois ñun dañuy contredire suñu bopp nous-mêmes. Tey nga wax li, suba nga wax li ni mel. Donc lii yaakaar naa même bu dul jeunesse bi, ñun ñëpp dañ ko fi defaral, comme Ahmed lu mu wax démb. Même président bi nga xamante ni amaana tey moom moo yembal rêve bi, daf fiy jóge, donc du moom moo koy jariñoo, c'est la population sénégalaise moom moo koy jariñoo pour toute une vie, parce que tamit lu mu métti métti, dund bi cher na, c'est vrai, loyer cher na, leneen ak leneen cher na, mais ñun ñoo doon kaas ni que dañoo bëgg stade bu ñu homologué, ñun ñoo doon kaas ni que dañoo bëgg organiser CAN, ñun ñoo doon kaas ni que dañoo bëgg lu ni mel. Donc tey defaral nañ ñu ko. Li ñu war a wax mooy jaaraama, merci beaucoup, parce que tey merci bi sax, benn côté damay naan du merci parce que c'est à nous, mais benn côté tamit jar nañu ne merci parce que li ko dese bareetul. Peut-être mënoon na ko traîner ba mu dem, keneen ñëw yeggali ko, loolu yëpp mënoon na fi xej. Donc lii ñun ñoo ko moom. Donc li si des mooy ñu ñoŋal ko, toppatoo ko, te tamit focus ci li nga xamante ni mooy suñu avenir, parce que jeunes yi ñun vraiment bëri nañ wax, demuñu wuti liggéey. Comme ni ma koy waxee à chaque fois, dañoo bëgg ku nekk nga tëdd sa kër yeewu ne le président Macky Sall joxuma liggéey. Ku sa fosse fees sa buntu kër sax nga ni président moo tax sama fosse bi fees. Donc finalement ñun ñoo xamatul lu ñu bëgg, finalement ñun jeunes yi ñoo xamul ne ñun ñoo war a nekk magi réew ëllëg. En tout cas, comme ni nga ko waxee, jeunes yi, c'est vrai, président na ma Yàlla baal ci wax bi, li fi passé peut-être am na ñuy naan lii c'est pour fatt trou boobu, parce que 14 morts mars daaw sans lumière. Donc lii peut-être benn politique la pour fatt trou bi ni mel, parce que depuis avant-hier ñu ngi gis ni que population bi ñu ngi focus, ñëpp daw ci riiru inauguration bi, stade, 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 bay fàtte li fi xew na wala bay fàtte métit yi fi nekk, comme li aji wax sànq, li nga xam ñu ngi koy yokk, lu mel ni suukar, meew, leneen ak leneen. Daa mel ni lii dañu ko bëgg fàtteloo. Bu ñu fàtte tamit li nga xamante ne moo ñu tax a jóg. Lii c'était benn chose boo xamante ni c'est à saluer, neex na, rafet na, mais tamit bu ñu fàtte li ñu tax a jóg, bu ñu fàtte tamit lan moo ñu war a am.
Aïcha Babacar.
Waaw, moment de fête la. Bu ñu tollee ci moment de fête, il y a des oublis, c'est tout, ah, rien d'autre. Ayca, ñaareelu ponk bi, Ahmed, ñu dem ci lu ñëwal wàllum L'Observateur moo ko xëyee. Mbiru yees la ak pratique yu yees, siru rabal ak siru nocc.
Nocc.
Waaw, mu amal ci ab jàngat boo xam ne bu am solo la, ñenn ñi nga xam ne tamit.
Bii yàgg na de.
Yu bees.
Bii bu yàgg bi.